Good evening there. You're watching QTV Youth Dialogue and I am your host, Jeneba Sonko. So today, obviously, judging by the background, you know that our conversation is strictly on Gambia's participation in the African Cup of Nations. And when you talk about young people, you talk about sports. When you talk about sports, you talk about young people. All of the players for our team are all below 35 years of age. So lucky us that it's entirely young people, and then it's a young people's conversation, it's a young people's game, and we are wishing our boys good luck, even though currently we are going through challenges here and there. But I'm glad to know that the boys are still in high spirit and they're ready to represent the Gambia at the African Cup of Nations in Cote d'Ivoire. So let us make sure that we rally behind the boys, we give them all the support that they need to represent us. And already I am happy about young people and their spirit. The excitement is all over the place. If you look at the fan club of the Scorpions, they are all young people. All of them are under 35, and they're the ones doing the drumming, the dancing, the painting, and you name it. And, you know, congratulations to the fan club because they've been there bu dara nekkutee dara. So thank you so much for the amazing work that you're doing with the Scorpions, because without the fan club, you know, it's just not a game, because they're there to do all the ambience that we need. So I'm also excited about the fact that the official video for Gambia's participation of the AFCON is by a group of young people, and it's by Bright Stars Entertainment. They're a group of young people that are doing extremely well when it comes to, you know, the entertainment industry, and we are extremely proud of them, and we are happy that they are the ones that took the lead when it comes to the AFCON song. So let's go and take a look at that. And when we come back, we also have another video. Yesterday, I interviewed young people about their expectations, the development of sports in the Gambia, and the list goes on. And just to remind you that the official GSM partner, the official GSM partner for the AFCON is QCell Gambia. So just that, you know, is taking the excitement to another level. So let's go and take a look at Du Fi Duggee, Du Fi Duggee. Naka la Du Fi Duggee? Doole ma ko jekkali. Day dellu, bool bi xam na palaasam. Waaw, nañ dem ñu xool na bool bi, dinañ xam nag ndax bool bi xam na palaasam, ndax xamul palaasam. Waaye nag ñun xam nañ ne bool bi xam na palaasam. So let's go take a look at this video by Bright Stars Entertainment, and when we come back, we have tons of interviews for you. And aside from that, we'll be joined by the fan club of the Scorpions to discuss their preparations ahead of the AFCON Côte d'Ivoire, inshallah. Let's take a look at that.
Red, white, blue, white, green, heads right, full time win. We strive and work and pray. We rise and sting and play. Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam. Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam.
Ñay ni mu rëy rëy am na li ko sonnal. Gaynde ni mu rëy rëy, ma ne am na li ko sonnal. Tiit ni mu ndaw ndaw bul ko xeeb waay. Bilaay walaay bu la fettee di nga yuuxu waay. Ay, dafa tuuti ndaw tàng bari skills waay. Bilaay walaay bu la ceebee di nga ruus waay. Jege ñu, ñu lab la wot la. Suul la ñaxaloo la. Di nga daw a daw ba tey si fiil bi waay. Jege ñu, ñu lab la wot la. Suul la ñaxaloo la. Di nga daw a daw ba tey si fiil bi waay.
Ñoo ko defoon daaw, léegi ñëwaat nañ. AFCON bi yokk cere dolli ñeex, waaye dara du fi ñaaw, boys yi pare nañ. Scorpion yokk cere dolli ñeex. Ñoo ko defoon daaw, léegi ñëwaat nañ. AFCON bi yokk cere dolli ñeex, waaye dara du fi ñaaw, boys yi pare nañ.
Mooy dëgg.
Scorpion yokk cere dolli ñeex.
Mbiimi argaay, ma ne ko mbiimi wata wat. Suñu boys yi ñu ngi AFCON, ma ne ko loolu ndam la. Bul foog ne suñu boys yi dañu tuuti yàgg. Bii yàgg du bu tuuti, ma ne ko yàgg bu dang la. Accurate passing and shooting correct touch. Ball possession bi second to none. Laga Barrow dribble, Badamosi dribble, Jamano dribble, Hassan Ceesay dribble, Hamza Barry dribble, Yankuba Minteh dribble, suñu boys yi dribble, everybody dribble.
Smiling Coast, o yanda kitimbo ko post to post. Feeling no gondi goal upon goal. Mona wale muto o yani nyanto. Bansunu wa kamundi iwa karunu. Goal, goal, goal. Iwa legene iwa karunu. Goal, goal, goal. Iwa bontene iwa karunu. Goal, goal, Xaarunu. Ñoo ko defoon daaw, léegi ñëwaat nañ. AFCON bi yokk cere dolli ñeex, waaye dara du fi ñaaw, boys yi pare nañ. Scorpion yokk cere dolli ñeex. Ñoo ko defoon daaw, léegi ñëwaat nañ. AFCON bi yokk cere dolli ñeex, waaye dara du fi ñaaw, boys yi pare nañ. Scorpion yokk cere dolli ñeex.
Na boysolu bambanta le, musoolu buka i bula kuu baa ke la. Buntaloolu mammanta le, bundiri koolaa n ko i ye bee faa. Ndoke niŋ ŋa i charge, niŋ ŋa i kata, niŋ ŋa score. Ndoke ali swing, ali tackle, ali ye, ali ye, ali ye score waay.
Du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam. Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam. Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam. Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam.
It's Geolife Music.
Du fi duggee, du fi duggee, day dellu, bool bi xam na palaasam. Waaye Scorpion Fans Club PRO bi, yow fecca yi nga def yaa ko tey.
Ay, yow lii du dara di.
Lii du dara de, ba Côte d'Ivoire, inshallah. So fu mu nekk nii, we're just gonna go and take a look at this video. Like I said, I interviewed young people from diverse, you know, careers and activities and all of that. So let's go and take a look at what the young people are taking a look at, or what, you know, what they're looking forward to when it comes to Gambia's participation in the AFCON. Like I said, when you talk about sports, it's young people. When you talk about young people, it's sports.
Oh, yeah.
So it's together. Let's go and take a look at this. And when we come back, we'll have an extensive conversation with the PRO of the fan club and another representative as well. Let's go. So guys, we're currently at the Independence Stadium in Bakau, where we are expecting the football guys to actually come on and then meet their fans before they head right onto Ivory Coast. So youth and sports is a very related area. And then anything youth, it's anything sports, because youth are the individuals that get to play the sports. So we feel like we needed to come out and engage young people as to their expectations when it comes to the AFCON, and just, you know, get them to say some of the, you know, some of the scores that they expect and all of that. So I'm here with Jibu Sedi. So Jibu Sedi is actually, you know, one of the right people that I should be interviewing as a person who has been in the youth fraternity for a very long time, and the fact that, you know, you're not into football, but then you left all that you're doing and you're here as a patriotic citizen to support the Scorpions, to bid them farewell as they head to Ivory Coast. How do you feel?
I feel excited. I feel happy about this whole thing, Jay, because we owe it to the country as young people. And whatever we do in national development, if it doesn't reflect to what all of us are doing together, it doesn't match. So that is why I always take concern in what is national first. So this is a joy for me to be here. And when I heard they'll be here, in fact, I heard it at the minister's office today. And he said to me, "Jibu, danga jënd ticket?" Ma ne ko kon jënd naa few VIP tickets and distribute around so that people can come with me and show love and pray for the boys and show our farewell support and love to what they're about to do. And by the way, I used to play football.
Oh, you used to play football. So how do you see football generally in the Gambia as a young person who even used to play football?
Football has taken a very good dimension now and a very good shape. When we used to play football, there are few academics in the Gambia, few academies. We used to travel all the way from Bundung Latrikunda to play at Gilcock here at the Independence Stadium. And then there was this academy called Cherno Samba Football Academy. So, but today, football has taken a whole different shape. We are the first batch of Cherno Samba Academy, which is Samger now, at Serekunda East. So, I mean, we are proud to say that football today is way better than where it was yesterday. And where Gambia is on the map in football today is worth recognizing anywhere in the world.
So QCell is owned by a Gambian. And then, you know, we see that QCell is the official GSM partner for this AFCON. And then for me personally, I feel like it's some form of encouraging young people to be more patriotic, you know, to do it for country. What's your take on it?
Well, if you ask me if I'm surprised, I'm not. Mohamed Jah had been doing it. And Mohamed Jah has a surprise package. So today someone said to me, "But Mohamed Jah, how did he pull through?" Ma ne gaa ne kii, fu mu dee xalaatee ak the way we think is quite different. He's a guy that always wants to do the breakthrough. Now, it's good for us. It's reflecting to all of us someday. If we own something in this country, let us always try to celebrate our own. Someone asked me about Gambian concerts and everything. The first answer I said was, Man Jibu M Saidy, you only find me in Gambian concerts, not foreign concerts. Munuma ko. I am too national, I am too patriotic. So I'm always about Gambia, and I'm encouraging more people, the likes of Mohamed Jah, to come out and support. This is what they owe us.
And Mohamed Jah has exemplarily shown everyone that he can do better, and this is what Gambians owe Gambians.
So fi mu nekk nii, I have a gift for you. Waaye suñ first match bi ñu ngi ko play against Senegal. So ma bëgg nag nga wax ma scores yi, lan nga expect ne mooy nekk scores yi si suñ group buñ bokk noonu, especially Senegal, because ñu ngi ko ooyee the Senegambian derby.
Sénégal amuñ dara suñ kaw. Amoon na at boo xam ne dem Sénégal ñu draw leen fa, mu naxari leen ba gaay fight ñu. Ok, ñun jàppuñ dara, jàppuñ dara against Senegal, we are okay with it. But I'm telling you, there is only one score I'm looking for against Senegal, which is 1-0. Bëgguma lu bari. 1-0 dafa métti bi nga xam ne Gambie ñoo la dóor 1-0, mënuloo koo génnee ak sa yow nekk African champion. And mind you, if we beat Senegal, we have beaten the African champions. That's more than enough for us. And I'm giving 1-0 score against Senegal.
So Jibu, you want a pen or a key holder? Like I said, QCell is the official sponsor of the AFCON tournament. So a key holder, a 5G key holder or a pen?
I'll go for a key holder.
Okay, go ahead. Do you have a QCell line though?
I do.
Okay, waaw, young people yi nag dañ bëgg a QCell. Man QCell mooy suma first line.
Of course, I do, and I've been doing adverts for QCell for a while, so QCell is like a home to me. Yeah, and Mohamed Jah and the entire QCell group, we are so grateful. On behalf of the GFF, on behalf of Gambians, we're excited and happy for that contribution. I mean, thank you so much, bro.
So up next, I'm here with the Speaker of the National Youth Parliament, Omar Champion Cham, and he's also here to support the Scorpions and bid them farewell as they head to Côte d'Ivoire. Thank you so much, Omar Champion Cham. When you talk about sports, you talk about young people. You talk about young people, you talk about sports. So how do you feel as a young person seeing our Scorpions head right onto Côte d'Ivoire to compete?
Thank you so much, Jeneba, and special greetings to all of you watching this amazing program. I feel very honored and excited. You can see it on my face all over, to have come here and show so much love and support to the boys. Because like you put it, when you say sports, you're talking about young people. If you look at the squad, I mean, the squad, all of them are below 35. So that alone tells you that, you know, we have a huge stake as far as this tournament is concerned. So I want to say on behalf of the entire young people of the Gambia, a very good, I mean, a very huge good luck to the Scorpions. At this point, I don't even know what to say. I'm super excited, but also as well anticipating a very wonderful tournament. So we want to say to the boys that we have so much belief and trust in you. We know you can do it. It doesn't matter how tough the pool is, you can definitely pull up a very, very amazing campaign.
As a young person, how have you seen, you know, the development of sports these recent years since the Gambia even, you know, qualified for its first AFCON 2 years ago?
Yeah, a few years ago, we actually used to complain a lot about how bad our sports have been, even though we registered enormous success at the youth level. But I think there's been a lot of, you know, increment in terms of progress. This year alone, there's been a lot of improvement as far as the preparations are concerned. You know, the boys have been much more prioritized. Investment has been done better, and the private sector as well have come on board a little bit more. So that alone is, you know, such a huge motivation to the boys. If you look at their interactions, you will see that they're much more motivated this year, even better than last year. So what I can say is it's still a work in progress. We're not yet satisfied, but we are very, very happy, you know, when it comes to the steps that have been taken. And we really hope that we will be taking better and bigger steps as we move on. It is just victory that we are looking forward to having.
You talked about victory. Senegal ak Gambia nag ñoo war a taseel. It's called the Senegambian Derby. So lan mooy sa prediction?
Yeah, Senegal moom da leen di dóor, and it's gonna be a very shocking win because duñ ko mus a expect. Pour ñoom daal, ñoom win neen match bi ba pare, but they have to understand this is a derby and it's Senegambia. So it's Gambia, the Gambia Senegal. So da ngaa gis ne that rivalry there alone, you know, makes it a little bit unsafe pour ñoom ñu am that form of confidence. And when it comes to the Gambia playing against Senegal, different type of people lañ dee nekka. So yokka cere la dolli ñeex, te ñu ngi bari le cere, bari le ñeex. So Sénégal day war a pare bu baax a baax.
I have either a pen or a key holder. So QCell is the official, you know, sponsors, the official GSM partner of the AFCON. So we have either a pen or a key holder for you. Is it Q Money or QCell? Which one are you going for?
Okay, before I go for any of them, I'll go for the QCell, of course. I'll go for the key holder. But I want to say a very big thank you to QCell for, you know, being the official partner for this year's AFCON. I mean, I was so happy when I saw how much they've invested into this. And this is what it means. When we say Sunu Bos, this is what it means. So bravo to Uncle Mohamed Jah, bravo to QCell and to all of that.
That is a key holder for you.
So yes, there we go. Dolli ñeex. Dolli ñeex.
Te ñun suñ ñeex ak cere
dafa bari. Waaw, te dinañ gis lu bari. Thank you so much.
Naka nga tudda?
Maa ngi tudd Aïssatou Sow.
Aïssatou, lu tax nga ñëw fii tey?
Dama ñëw pour seetaan suñu Scorpions yi gaa seen training bi tey.
Ok, so yow naka nga feel ne Gambia make nañ ko to the AFCON?
I feel just very proud to be a Gambian and that, like, I'm very happy that the boys are able to make it to the AFCON and just wishing them, like, good luck.
So what are you looking forward to? What performance?
I want them to give their best, especially the first match. I want them to give their best. I want them to beat our neighbors. If they beat them, rek, like suma xol sedd na at anything else.
Lan mooy sa prediction?
Suma prediction, man daal nañ door rek. Bu dee 1 la wala draw sax baax na. Yàlla Buñ ñu door rek.
buñ ñu dóor.
Buñ ñu door rek.
Léegi yow loo bëgg a, pen wala key holder?
Man naa am pen bi rek.
Waa, jëlal benn. Thank you so much. Ba pare Qcell ñoo nekk the official GSM partner pour AFCON bi. Lan nga am pour wax Qcell?
Manaa di leen wax ne jërëjëf for being the partners of this Scorpion AFCON bi this year. Di leen wax ne every year tamit aca ngeen support and all that. Thank you so much.
Naka nga tudda?
Dawda Biteye. Yeah.
Waa Dawda, tey lan mooy sa tànk fii?
Suma tànk, ma ñëw gis players yi, gëj naa gis gaay for so long, gisuma gaay ñu bëri. So ma ñëw pour ñëw seetaan train, moo tax ma ñëw fi.
So yow lan nga nekk di look forward to? Gambia make nañ ko to the AFCON, ba tey yaa ngi ñëw fii nii pour gis leen balaa ñoo dem Ivory Coast. Yow lan nga nekk di séentu?
Waaw, lu ma séentu mooy daal ñu suñ dream mu defoon last year ba fu ñu emoon ba quarter final bi. So ñu gën a yokk loolu suñu dem ba final si cup bi soobee Yàlla, incha Allah. So laay.
Naka nga gisee development football biir Gambia? Because football develop na, mu ngay change, mu ngay evolve. Naka nga ko gisee?
Waaw, léegi moom alhamdulilah mi ngi develop. So mi ngi gën a, suñ football mi ngi gën a improve, players yi ñu ngi gën a am, like, ba more big clubs. Léegi stadium mi ngi léegi develop, ute naa time boobu lu meloon, léegi change si daal nga ko bëri, develop bi daal, sant Yàlla léegi.
Suñ first match bi ñu ngi ko ooyee di Senegambia Derby ak Sénégal. So ma bëgg a xam rek lan mooy sa prediction.
Sama prediction, like, 2-0 like gis si scoreboard bi. Gambia dafa win, like, 2-0, yeah.
Jërëjëf. Ba pare ñu gis ne Qcell ñoo nekk di official partners, GSM partner pour AFCON bi. So fi mu nekk nii, key holder nga bëgg ndax pen nga bëgg? Ndax yow football bi nga bëgg ma may la? Waaw, xool leen, dama koo sooti jox ko ko. Sooti naa ko de, yow yaa ko moom. Lan nga am pour wax Qcell?
Ma lay gërëm bu baax, yéen seen compagnie bi gën a dem si kaw ak si kanam.
Naka nga tudda?
Tida. Tida. Madam Tida lañ ma xamee. Yeah.
So Tida, gis naa yaa ngi takka Gambian flag bi sa loxo, takka ko si sa boppa bi. Dafa mel ni yow daal, yow, dëgga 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 Gambian football daf la ñor.
Bu baax sax, because suñ Scorpions yi dañ leen war a jàppale pour ñëw pour support gaay yi. Yeah. We have to be here for them to give them that energy and that courage to hit the spot. Yeah, for sure.
Waaye yow nga nekk jigéen, gaawulu maa gis jigéen yu bari sa takka flag bi nii. Yow daal dama gis that sense of patriotism si yow, ma bëgg ko torop. Naka la ñëwee? Because xam nga du ñëpp mun ngaa juddoo dëkka te dëkka bi doo ko taxaw, waaye yow nag dafa mel ni taxaw nga sa dëkka te ndaw nga.
Yeah, I'm proud of my country. Wow, I'm a Gambian and I'm very happy to be a Gambian. Waaw, dëkk bii nii, il faut ma taxawal sama dëkka, and I'm very proud to show that I'm a Gambian ak fu ma munti dem yëpp. Yeah, I love Gambia. Yeah, that's why today I'm here to represent Gambia and the World Cup and then the, how to call it, the AFCON and then the Scorpions.
For sure. So what are you looking forward to? Lan nga nekk di expect, ban performance?
Okay, pour waa Scorpion, like as always, lu ma expect moo nekk ne let them hit the jackpot. Yeah, they are fighters and I know that they're going to hit the jackpot.
Te dañu wax ne dañoo yokk cere dolli ñeex.
Waaw, waaw, looloy am.
So Sénégal ak Gambia ñu ngi play seen first match. Lan mooy sa prediction?
Maa ngi wish gaay best of luck. Waaw, di ñaan Yàlla rek Gambia jël ndam bi.
Waaye ñaata mooy sa prediction? 1-1 wala 1-0?
1-0. Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Inshallah.
So yow lan nga bëgga, pen wala key holder? Ban nga si bëgga? Bu ma waa yow jox naa la key holder. Te Qcell ñooy official GSM partner si. Looy wax Qcell? Two words rek.
Thank you, Qcell. Gis neen seen liggéey, seen network gaaw na, and then seen internet. I love it.
Naka nga tudda?
Mohamed Badji.
Mohamed, thank you so much for coming here to support the Scorpions. But
Why are you here mainly? You know, what is the main objective? Is it to say goodbye to them or to see how fit they are or what exactly?
Well, I would say it's more like all of that. It's important to, I mean, to show our solidarity, our support. But then as a fan too, I mean, as a citizen and a fan, I also want to see, to gauge myself to see, okay, I mean, what is their level of fitness? What is their level of preparedness? The coaching staff, how prepared are they? And then I think that is meant to give us hope as a country, and then to see what support can also come from the fans alike, which is important for me.
So how have you seen the development of football within the past few years? You know, as a young person especially, because when we talk about sports, it's young people, and when we talk about young people, it's sports related. So what is your assessment?
Well, I think sports has grown over the years. I mean, a huge milestone has been achieved in terms of football. Not just the fact that people have been playing football in a good manner, but then it has also become a real occupation opportunity for people. Now we are looking outside of academics, so football is giving us those opportunities. And then I think as young people, that is one area that we must focus on, that our growth can also be achieved through sports, especially football.
So what is your prediction of the Gambia-Senegal match?
Oh, with Senegal, I think everyone is looking at us as underdogs, but then I will go for a win for the Gambia. And oh, no, no, 2-0. Yeah.
Okay, so are you going for QCell or you're going for Q Money? Which one are you going for?
Well, I'll go for QCell.
You go for QCell. And QCell is the official partner for the AFCON. So what do you have to say about QCell? It's a Gambian-owned company and they're going with the Scorpions all the way.
Well, yeah, as an official GSM partner, I think that says a big thing, it's a big statement, and then the support is there, and then for the growth of everyone. So this is, I think they are representing the Gambia. It's not just as a partner, but then this is the dream of every partner, every fan, that we have a QCell as a official GSM partner to the Scorpions.
Say thank you, QCell.
Well, thank you. Thank you, QCell.
Thank you. What is your name?
My name is Francis Correa.
Yeah, Francis, why are you here today? Are you here to check the fitness of the players, or you're just here because you want to see them for the final time? You know, what's the motive? Because people have different reasons why they're here.
Obviously, I'm here for two reasons. The first most important is for my work, to check on the pitch, because of I work for a company called CFTM, and that's my boss over there. We did the installation of the first hybrid pitch for this country, and I'm so proud to be here to also see that it is fully functional, not only installed, but it's fully functional. And after the match, we hopefully want to go and check what are the loopholes that we can do, you know, and fix. And secondly, of course, it's the Gambia, it's the Scorpions. I would love to see them and bid them farewell, most especially my people down there, you know. I wish them all the best. I wish them all the best.
So happy that, you know, this is done by a young person, you know, and this is the Youth Dialogue, it's the youth show. So we're happy that this is done by a young person. So aside from that, you know, what's your take on Gambian football?
Well, Gambian football is going fairly better than it was. And I hope that we do more of attacking football than defensive football. When we are out there, we shouldn't be scared. We are Scorpions, and we are already a defensive pressure. So we need to really give it all. And, you know, I want to tell the boys that this is not the last. This will be many of many have come. So let them play, let them show the world what they can do, you know. That's what I believe in. Yeah.
So we're looking forward to the Senegambian derby, which is the first Gambia, the game is the first for the Gambia, and it's against our brothers, that is Senegal. So what is your prediction of that game?
It's a win for me. Yeah, it's a win because of when I look at the history, I see that, okay, for a long time we've been battling with them, but this time around, I'm quite sure with the backing, with the support of the people, the boys are gonna give it to us.
So when you say a win, is it a 1-0 or a what?
It could be more than that.
It could be more than that.
Yeah.
Okay, so are you going for a QCell 5G pen or you're going for a 5G key holder or Q Money? Which one?
I go for key holder.
Okay, so this is 5G, and QCell are the official sponsors, the official GSM partner for the AFCON. What do you have to tell QCell? And the fact that you are also a Gambian company and you installed, you know, the pitch and the hybrid pitch, QCell also decided to come on board as a Gambian company to also support.
Yeah, yeah, yeah. We are saying thank you to QCell for also being the official media partner for this program. And we are also encouraging them for their big cooperatives, QCell and the likes. Let them come on board. We can do more than this. Yeah, it's all in the Gambia. It just depends on them. We can do more than this. Yeah.
Thank you.
Thank you, Jennifer.
All right, that was yesterday at the Independence Stadium in Bakau, talking to young people, and they told me their expectations and all of that, and I see the excitement in them. And young people, Gambian youth are very patriotic. You can see some of them, you know, having a, you know, Gambian flag band and everything. You know, the entire spirit yesterday at the Independence Stadium was really, really very, very high, and we are happy that young people are also behind the boys and they're looking forward to an amazing performance. Like I said when I opened this program, challenges du weesu. Ñun ñu ngi dunda challenges fi mu nekk nii. Gis nañ, you know, few challenges here and there. Waaye loolu warut a tax. This is the right time for us to reunite and make sure that we inject positivity in the minds of the Gambians, just so that we rally behind the boys and then ensure that they have the right support that they need for us to head to Ivory Coast. Ba pare indiwaat bool bi, indiwaat cup bi fii si biir Gambia, parce que bool bi, wax nañ ne bool bi moom du fi duggi, xam na palaasam. So pour mu xam palaasam nag du duga nag, dara du duga, insha Allah, su si Yàlla àndee. Like I mentioned in the introduction, I'm here with the Scorpion Fan Club, and like I said, they are very, very important pillar. They handle the ambience. Without them, you know, there's no AFCON even. So I'm here with the PRO. Thank you so much, Mr. Ceesay, for joining us on this platform, and you've been here before, and you were also on the morning show. I feel that you're so tired. You're all over the place. As PRO, fii la sa liggéey méttee nag, lu em ni AFCON su jotee. Mr. Cham tamit, who's a member. Mr. Cham tamit, ñu ngi laa dalal si programme bi. Ba pare li ma si neex rek mooy Scorpion Fan Club bi, ndaw yaa ko yore. Koo fa gis executive members yëpp ndaw lañ, majority of the members yëpp ndaw lañ. So ma bëgg a xam, Mr. Ceesay, what should we look forward to, you know, as a young person and also being part of the Scorpion Fan Club?
Anyway, thank you so much, Jay. Anyway, we said good evening to our able listeners and then our able viewers who are viewing us right now at QTV. First of all, we have to say thank you so much for inviting us today here on your Youth Dialogue program.
All right.
And then we'll say that this is the National Scorpion Fan Club. As you know, our brother has made a record. That's no one but the owner of this one.
Yeah.
QCell.
Yes.
Mohamed Jah.
Yeah.
Our own thing.
Yeah.
Suñu boss, wane na ko. We have to thank him.
Yeah.
Because, like, what the Gambians think is that everything is being led by the government. That's the failure that we are facing. And then we have private sectors here in the country, banks, stakeholders, you name them. But it's only Mohamed Jah who happened to come up and then take the lead and then say that he will support the national team, not forgetting the National Scorpion Fans Club. Ñu ne kan mooy baayam? Ndeysaan, Imam Mas Jah, masha Allah.
Waaw, masha Allah.
Ma ne ko masha Allah, imam bi ku julli si gannaawam rek, nga feel ne Yàlla mu laa
dina dégg. Waaw, Mr Cham, yow tam nga nekk ndaw, bokk ko Scorpion Fans Club. Yow kañ nga join Scorpion Fans Club ak lu tax nga join ko?
Waaw, that was right in 2014. The main thing mooy, like, support our nation, and we believe ne, xam nga rek, ñun ñoo mun a, young people bi, ñun ñoo mun a develop li nga xam ne mooy li réew mi. So foog naa it's good pour ñu join the National Scorpion Fans Club pour mun a dooleel ñi nga xam moom mooy ñi nga xam ne ñooy ñii di national team bi. So ba pare réccu wuñ ko tam. It's something that we really love. Xam nga rek, so ñu fekkee wa one family, xam nga, benn nit leen ñëw de demalante everything. So it's something like li nga xam ne ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax in the National Scorpion Fans Club. So it's a great pleasure to be there daal.
Masha Allah. So fi mu nekk nii dañoo ubbi line si léegi léegi nii, because bugga nañ ndaw yi call wax ñu ñoom tam seen expectations. Waaye balaa ñoo ubbi line si rek, ma wax ne ñun programme bi positivity moo ñu fi teg. Ñun lu ñu fi teg tey mooy positive energy, positive vibes. Kuy dem AFCON da ngaa positive, lu négatif nga jël ko tegee ko boor. So fii daal ku fi call daal, lu ma bugg a mooy nga jox ma prediction, wax ma diggante Sénégal ak Gambia seen first match bi ñaata la moo demee, 2-0 la wala 1-0 wala draw la moo nekk wala la la moo nekk. Loolu laa bëgg ngeen call ma wax ma, ba pare ngeen wax ma seen expectations si AFCON bi, wala ngeen call ñaanal boys yi. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, positive vibes. Ñun fii bëgguñ dara lu ñu sonal, positivity kese moo ñu fi teg tey.
Waaw, xam nga football dafa garaaw. Te football démocratie la.
Aha kay.
Te ñu ngi si dëkk bu nga xam ne youth si ñoo bëgg a football.
Aha kay.
Football dafa dem jamono bu nga xam ne léegi nii dafa weesu loxo.
Waaw.
Cause tey jii Mohamed Jah lu mu fi isi rek, lu mu def nii si AFCON bi nii nii rek, wana dafa tax sa youth yu bari yu nga xam ne dañ lagoon behind, they will still have the interest to join in, xam nga, sport. Lu ñoo oj askan bi, nañ ñëw ñu jàppale fans club bi. Cause soo xoolee lu ñoo yóbbu nii, na dañoo njëkk a gërëm moom suñ xeej yi, His Excellency Adama Barrow, bi nga xam ne try na with the NCC.
Waaw.
At least ñoom ñoo jiite affaires yi. Try nañ ba ñu yóbbu 45 members of the National Scorpion Fan Club.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Na askan bi tamit xam ne ne du si ñii rek, Mohamed Jah jël na lead bi, na Gambian si ñëw, ñu ñëw support. 'Cause dañ bugg a Ivory Coast ñu am fa a very large number of fans ñu nga xam ne ñoo war a support suñ boys yi. Suñ boy dañ xiif game boobu de. Game boobu ñun ñoo ko waxantoo, waaye ñoom ñoo ñu ko dee gën a waxantoo.
Ñoo ñu ko dee gën a waxantoo.
Ñoom ñoo ñu ko dee gën a waxantoo. Kon maanaam Gambian si ñu ngi ñaan ñëpp ne ñëpp génn si, ñu yokk cere dolli ñeex.
Waaw,
gis nga ñuy wax, ñeneen waxkat yooyu ñuy wax si gannaaw fële.
Waaw.
Nañ leen bàyyee wax bi.
Waaw.
Ñoom nañ wax wax
ji. So fu mu nekk nii wax wax bi ba pare, am nañ caller nag. Asalaamaaleykum, good evening.
Evening.
Naka nga tudd ak foo ñoo callee?
Allah ba ñoo Kartong, calling from Kartong.
Yes, so what is your prediction on the Senegambian derby?
1-0.
1-0. But generally, what is your expectations, general expectations when it comes to the AFCON?
1-0.
Okay, so what is your general expectations? The fact that Gambia is going to Côte d'Ivoire.
Yeah, my expectation is very, very high.
Okay.
And I'm really confident that we will surely do it again.
Inshallah.
And then the last one was perfect, and then this one, I'm sure it will be more than the last one of last year.
Mashallah, thank you so much.
And I think QCell, they really need a congratulations. We need to congratulate them. They've done a lot.
Thank you.
And then we will never forget about that.
All right. Thank you so much.
There is one thing that I'm pledging, or I want QTV to adhere to. That is, I want actually them to create a sport, I mean, TV that will actually, I mean, help the youth from grassroots level.
Okay.
To actually see what football is and sport it is.
Okay.
Because if you go to, let's say, Senegal or Cameroon, they have a special TV whereby it is only sports. But if you look at Gambia, there is nothing like that. Sometimes Gambia's match will be on and then no one will even care to look at it. People will move from one place to another to look at the match.
Right.
Will even look at other channels like maybe Senegal or Cameroon.
Right.
But if we have our own sport TV, whereby Gambian, I mean, history footballs will be looked at, that will actually help the Gambians.
All right, thank you so much.
And then the people will learn from history.
All right, thank you so much. But we have this Q Sports by Mamadou Gajaga. He's also doing extremely well. And you were suggesting that you want it to be expanded. I'm sure the authorities are listening and they will, you know, they will expand on it. And also remember that our team will be in Côte d'Ivoire. Mamadou Gajaga and team will be in Côte d'Ivoire, and they will be giving you updates on QTV News. And also, QCell has partnered with GRTS, the state broadcaster, to ensure that we support GRTS when it comes to the broadcast of matches. Let's take the other caller. Hello, caller.
Waaw.
Naka nga tudda?
Man Lamin.
Lamin, foo ñoo callee?
Parado.
Lamin, yow Sénégal ak Gambia ñu ngi war a play. Yow lan nga mooy sa prediction? Naka la match bi, ñaata la match bi di demee?
Match bi 2-0.
2-0, ah?
Waaw.
Waaw, baax na. Yow lan nga am pour wax? Gambia qualify na, ñu ngi dem AFCON Côte d'Ivoire. Lan nga am pour wax dëkk bi?
Match bi 5-1, 5-1.
Ah, 5-1 moom, ah, 5-1 moom rëy na de. Ah, waa, amiin rek. Nii.
5-1 rek, ñu jël coupe bi, inshallah.
Jërëjëf waay.
Thank you so much, thank you.
Inshallah, jërëjëf.
Waaye Yàlla ñu win, ñu am ndam waay.
Baax na, amiin, yal na ko Yàlla def te mun na ko te dina ko def.
Ñu seen gannaaw, ñu seen gannaaw.
Amiin, thank you.
Na ñëpp génn ñu am suñ Gambian flag si, ñu support suñ team si, 'cause si time AFCON bi lañ nekka. Dañ bugg a mboolem Gambian buy génn, da nga uti sa Gambian jersey wala sa Gambian flag bu nga xam ne da nga koo ñaw sax, nga génn support dëkk bi, ñoo xam ne ne Gambia tuuti waatut si football. Xoolal, yokka cere doole ñeex.
Inshallah.
Why not?
Waaw, mbaa yéen a ngi am cere si kër bi, dee leen faa dolli ñeex rek, dégg nga? Na ñëpp toog a cere dolli fa ñeex.
Ñeex mu fa, cere mu fa, ku bëgg rek nga ñëw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Am nañ beneen caller si line bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Hello, na nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudda?
Man maa ngi tudda MC.
MC, yow Sénégal ak Gambia seen match bi ñaata la moo demee?
Gambia, no, Gambia mooy win.
Mu demee ñaata?
1-0.
1-0.
Yankuba Minteh mooy score, Yankuba Minteh.
Yankuba Minteh.
Messi Bakoteh.
Masha Allah. So yow lan nga am pour wax si AFCON bi in general?
Waaw, maa ngi gërëm gars yi tamit, maa ngi gërëm QCell ñëpp.
Waaw.
Waaw, boss QCell itam maa ngi ko nuyu tamit.
Waaw, waaye lan nga am pour wax fan club bi tamit? Fan club bi ñu ngi fi, ambiance bi su doxee ñoom la de, su doxut ñoom la.
Yeah, sure.
Waaw, waaw, waaw. Fans club bi tamit, fans club bi tamit maa ngi di nuyu tamit.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ak suma brother bu taxaw noonu.
Kan mooy si sa brother, Cham wala Cissé?
Non, Cham, Cham.
Waaw, mu ngo, mu ngi laa dégg.
Benn Gambia la rek.
Benn Gambia,
benn Gambia la rek. Yokka cere dolli ñeex.
Jërëjëf, waaw. Ba pare ngeen tooga cere nag seen kër, man maa ko wax, na Gambien si yëpp tooga cere di si sotti ñeex ba AFCON bi jeex.
Waaw, na ko gaa yi gis, ñu ko war a gis, nañ ko gis.
Waaw, nañ ko yëg.
Waaw, na ko gaa yi yëg, ñu bàyyi gaa yi media bi rek, gaa yi talaba rek, ñun ñu jëf jëf bi rek.
Waaw, am nañ beneen caller si line bi. Salaamaaleykum. Amaguñ caller, so léegi lan nga am pour wax fi mu nekk nii? Nit ñi nag ñu ngi call, which means nit ñi pare nañ.
Fans Club bi nag, dañoo gërëm askan bi yëpp.
Waaw.
Moreover, like, Mohamed Jah try na sponsor na National Scorpion Fans Club, waaye ñu ngi expect ne am na Gambian su nga xam ne ñu ngi si biir réew bi.
Waaw.
Private sector si, suñ brothers yi, suñ yaay, suñ papa yi, ne leen please ñoo jàppale fans yi ñu mën a am more turnout at Ivory Coast. Ko soo xoolee NCC def nañ seen jaloore, try nañ ba isi nañ 45. Waaye affaire si yëpp nekkul si nguur gi rek. Askan team bi dëkk baa ko moom. Gambian si ñoo ko moom. Buñ toog rek ñu ne ok, xam nga fédération bi def na nii, déedéet.
Dañ war a bàyyi, waaye am na caller bu nekk si line bi. Salaamaaleykum. Boobu dem na, waaw.
Waaw, ñun suñ boppa, waaw, ñun suñ boppa ñu nga xam ne ñoo nekk si réew bi fii, nañ ñëw ñu support fans yi. Yaa ngi gis ne dañ bëgg a compagnie mu ñëw sax mu yóbbu ñu 10 fans. Ko soo xoolee fans club bi ñu ngi xam 300 and something members ñu nga xam ne ñu ngi foofu, ñu ngi bëgg a dem, mënuñoo dem. Te amount bi dafa tuuti torop torop. Ñu ngi ñaan Gambian si, xam naa ne Gambian si dinañ ko def.
Waaw.
After this show, we believe ne dinañ ñu call, ñu jàppale members yi ñu gën a dem. Am nañu ko fuñ mën a def.
So ñaata members ñooy dem fi mu nekk nii? Ñaata lañ confirm?
It's only 45 members who are going.
As at now.
As at now.
For the National Scorpion Fans Club.
For the National Scorpion Fans Club. Waaw, nañ jël caller bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sister, na ngeen def?
Jaama rek, naka nga tudda?
Alhamdulilah, man maay Saliou Balde.
Fooy koolee?
Maa ngi lay koolee Brufut.
Waaw, so waa Brufut nag, naka ngeen toogee? Loo leen wax? Sénégal ak Gambia seen game bi, ñaata la moo demee?
Dëgg dëgg, neex na wax torop, bu soobee Yàlla daal, Gambia ci kaw ak kaw rek.
Waaw, ñaata la moo demee? 5-0 ndax?
Non, bi nañ ko def 2-1 rek.
2-1, ah?
Waaw.
Waaw, baax na, inshallah. Léegi lan nga am pour wax Scorpion si?
Waaw, Scorpion, let them exercise patience and we keep the momentum, inshallah rabbi.
All right, jërëjëf.
High expectation.
Waaw, masha Allah.
They may deliver up to expectation, inshallah rabbi.
Fans club bi tamit ñu ngi fi de. Ñu ngi laa dégg.
Waaw, fans club bi, they are nice people. I joined them yesterday. We were together.
Thank you so much.
It was huge and we hope a very nice.
Baax na, jërëjëf. Maa ngi dégg gaa yaa ngay ambiance. Cere la ñoo lekka, mbaa du gaa yaa ngay lekka cere?
Waaw.
Cere la ñoo reeree? Mbaa ñu ngi see dooli ñeex?
Jay.
Jay.
Naam.
Jay, this African Cup of Nations.
Waaw.
Bu war a happen ne.
Waaw, jëlal caller bi, ñu ngi am beneen caller.
Waaw, hello caller.
Hello, how are you, bro?
Hey, I'm fine. How are you doing, bro?
Yeah, Jenaba, how are you?
Fine, thank you. How are things?
Ali la suutoo be ɲaadii?
Fine, thank you.
Ali be kuuliŋ ko di, ah?
Baake, baake, baake.
Programme be diyaariŋ baake, you know.
Abaraka baake.
Baake.
Yeah, I'm calling from all the way in Badibu Bani, you know. Hello?
N ko Badibunkoolu le duŋ?
Hello?
Hello, m be i moyi kaŋ ne. N ko Badibunkoolu be ɲaadii? Kene i la moyi tele to, i la moyi funoo to doroŋ, pour se ɲoo moyi
doroŋ. Hello?
Hello, yaa ngi ñoo dégg?
Yeah, yeah, maa ngi laa dégg.
Waa, léegi yow lan nga am pour wax Scorpion si?
Ok, this year moom, dañoo win, inshallah rabbi, man, because this is history as far as QCell be the GSM partner.
Waaw.
Yeah, this year, you know, we are going to win AFCON, inshallah rabbi, and we are going by 2-0 with Senegal, inshallah.
Ok, 2-0. So yow lan nga am pour wax AFCON team bi si boppam, like suñ boys yi, what do you have to tell them?
Yeah, suñ boys, you know, really, I'm really thanking them, you know, for their effort, you know, last year African Cup of Nations. And I know that this year they are coming with hope, you know, they are going to win AFCON, inshallah. And they are coming with the victory, you know, inshallah.
Mashallah. Thank you so much.
I'm thanking Mohamed Jah also, the QCell manager, Mohamed Jah, thanking him for his support. Yeah, yeah, yeah. Really, man, he's a great man, you know, really now. We are all thanking him, you know.
Thank you so much. Thank you.
Thank you very much, man, Jeneba. And I'm always following your Youth Dialogue program in Badibu here, you know.
Thank you so much. Ñu ngi nuyu waa Badibu yëpp.
Na waa Badibu yëpp pare, na waa Badibu yëpp lekka cere.
You are so great, you know.
Thank you.
Good job. May Allah bless you, man.
Amin, amin. Thank you.
Thank you so much, man. Good job.
All right, thank you.
And I'm thanking the fans club also, you know.
Yeah, ñu ngi nii, ñu ngi laa dégg.
Thank you so much. We really appreciate it.
Since day one, fans club, they are following our football in State House, you know. I'm thanking them a lot, man, you know.
Bro, thank you so much.
Standard, you know.
Thank you so much.
And they're all young people, mashallah. Mr. Cham.
Thank you so much, man. I'm calling from Badibu Bani, you know.
Thank you. Waa Badibu yëpp ñu ngi leen di nuyu. Yow boo joinee fan club bi ak léegi, yàgg na.
Yeah.
Bi nga ko joinee, nga ne da nga am football at heart moo tax nga join.
Of course.
Ba pare bugg a Gambia.
Definitely.
So yow lan nga gis si fans club bi ba nga xam ne mënoon ngaa wax ne, ah, bàyyi naa, noppaleku naa, duma bokkati fans club, waaye gis nañ ne ba léegi yaa ngi téye rek bañ a bàyyi?
Waaw, soo gisee fans club bi, Jeneba, like, dama fa fekk ay mag. Te mag yooyu noonu am na tànk yu nga xam ne ñoom ñu ñu see teg. Foog naa tànk yu rafet yi nga xam ne mag yi ñoom ñu ñu see teg. I think ne loolu nekk na number one motivation bu ma gën a toogloo foofu noonu sa biir lii di fans club. Ba pare, like, oneness bi. Number one Scorpion fans club, sooy ootee oneness, amul benn group in this country ñooy oote, ñoo gën a oote the National Scorpion Fans Club oneness than the national fans.
Masha Allah.
So mu nekk li nga xam ne daal ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax. All of us, ñun ñëpp ay youths leen, we are not paid single butut. Soo demee to the National Scorpion Fans Club, like, moom is a medical person la. Man, I'm an electrician.
Gisuloo. Ñu responsible rek a fa nekk.
Ñu responsible yëpp a fa nekk. Yaa ma understand?
Waaw.
So xam nga rek, tey am na lu ma soxla from the medical group.
Di nga dem si moom.
It's really easy. Am na ñu ma soxla si ay ñoom xam ne ay agriculturist leen.
Di nga ko Waaw.
ñu ngi si National Scorpion Fans. Ba pare di la bàyyi la wax, National Scorpion Fans Club bi nekkul ne ñu tamambaalu ñoo fa nekk de. Ku nekk da nga am sa
Man tamit dama bëgg ñu wax si loolu, because there's a misconception bu rëy. Because man sometimes nga wax Scorpion Fans Club sax ñu ne, ah, nga gis ku la sànni loxo. Wala ne la amuñ fayda wala amuñ soxla. So xaw ma nag foofu boobu.
Ñun ñëpp borom jabar lañ.
Jee.
Ñun ñëpp borom jabar lañ.
So ñun yow am nga jabar?
Yeah.
Ah, masha Allah.
Sant Yàlla bu
Ñu ngi dépense, te ñu ngi dépense every day.
Waaw, kon jeex na, wax bi Kon du ay waxi ñàkk fayda.
jeex na. So ñu ngi dépense every day.
No, ñu ngi play suñ part ci nation development bi.
Yeah, definitely.
Cause tey jii ku nekk am na foo war a téye pour réew bi dem si kanam. Isn't it?
Yeah.
Ñun, ok, xëj na like ku xamul la rek toog sa kër di wax naan ay
amuñ fayda, dañoo def lu bon.
Soo fa fekkee nit ñi. Xoolal, am nañ fa ay lab technician, am nañ fa ay Am nañ fa military, xam nga,
Yow sa boppa nurse nga.
personnel.
We have so many.
In fact, the journalists, we have the journalists there.
Seen biir fan club.
These are things, you know, xam nga, xëj na like Gambian bi fu mu meloon bu njëkka ak léegi dafa utee.
Yeah.
Waaw, because nit ñi moom dañ ko attribute to ay waxi comme lii du amut fayda, kenn xamut, waaw.
Loolu ñaaw na. Soo ñëw ci biir rek doo xam.
Oji, xaaral ma xamal Jeynaba leena léegi nii. Dama xam ne ñu tamit celebrity lañ de, boy. Ñu ngi tukki di dem ak a ñëw, isn't it? Ah, celebrity lañ de.
In fact, do you remember ne am na mayor bu ñu wax ne ñun dañ war a am ay diplomatic passport? Te foog naa Adama Barrow mu ngi bàyyi loolu noonu xel.
Non, Mohamed Dia sax mu ngi fi.
Te Mohamed Dia mu ngi fi right.
Mohamed Dia mu ngi fi.
Nga ne mu naka da ngeen soxla Ngeen bokk si diplomatic passport bi.
ay diplomatic passport. Of course. Ñun ay ambassador lañ.
Yéen nag moom seen laajte ngeen bëgg a metti di.
Déedéet, ma ne ay ambassadors lañ. We are representing the country.
Jee, ñun Mohamed Dia daf ñu ibil bunta bu yaatu léegi nii.
Definitely.
This is the place whereby we can able to show our sadness. Ñun fu nekk ñu faa dem ak players yi.
Ok.
Xanaa kay léegi nii ñun itam ay pro lañ, parce que ñun suñ tukkee tey jii kenn du ñu oowee Seydou. Gambian si la ñuy oowee. So we are ambassadors.
Yeah.
Waaw, boy, we are celebrity. Dañoo solu baax.
Ah, kon wax bi jeex na, kon wax bi jeex na. Kon ay waxi ñàkk a fayda nekku fa.
Te ñu itam luñ munta demalal na gaa xam ne like tukki buñ munta tukki. Moreover, Cameroon, we try to warn the best fans of the game.
Yeah.
Woon nañ ko, nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon.
Waaw.
So loolu rek mu laa wanal a record to the nation. We have bring a record to the nation. And it was everywhere in the media. So lii mu la xamal ne National Scorpion Fans Club bi nañ génne that mentality ne
of ñii dañooy caaxaan.
Boy, Léegi gox boo fi munta dem, muy nawetaan zone si, divisional league si, yaa ngi faa gis fans yaa ngi ñëw.
waaw. waaw,
Meaning fans club bi tam ñu ngi play a vital role.
Si grassroots Waaw.
And then they are all youth. Te youth dañ am vital role bu ñu play si nation bi. Kon léegi nag na ngay xam ne fans club bi su fekkee like démba ay ñaar ñetta la woon, léegi ñun suñ bunta yi dañ yaatu. We have We have decentralized up to CRR.
Over 300, right?
Ñu ngi ba URR.
Look at that. Masha Allah, Masha Allah.
URR. LRR, North Bank, West Coast, Greater Banjul, ñëpp.
Yëpp am nañ fa ay chapters.
So yow tey ji NCC ñoom rek ñoo nekk di taxawal ci National Scorpion Fans Club. Ana askan bi? That's the question.
Private sector.
Ana private sector si? Ana banque si?
Waaw, QTV, Qcell moom ñëw nañ.
Non,
Mohamed Dia ñëw na,
ñun yokk nañ cere dolli ñeex.
Waaye Mohamed Dia moom.
Waaw, te ñun Seydou, gëm nañ ne Mohamed Dia dina ñëwaat.
Te Mohamed Dia, man lu ma ko ñaan
Gëm nañ ne Mohamed Dia will come back.
Non, dama bëgg rek xoolal mu yóbbul ñu Mun na ko, jarul
sax ñuy wax, jarul ñuy wax. Xam nañ ne suñ ko ñaanee dinañu ko may. So bëgg nañ another 50 people.
Na Gambians yi ñëw, ñu dimbale fans yi, ñu mun a dem support suñu nation bi. Please, Gambians are here. Bu bàyyi
And we have a private sector yi nga xam ne they are making lot of millions.
Waa yéen waay.
Ñu ngi make lot of money.
Fi mu nekk nii, Mohamed Jah dégg na leen, case closed. Na leen move on. Na leen jël call. Waaw, youth si laa oo. Man loolu leer na ma. Am nañ caller am amuñ caller. Buñ amutee ñu dem. Waaye man am neex na ma ne li nga séntu woon si fan club bi as ndaw, gis nga ko fa. Te li nga wax lu leer la. Da ngeen am ay jabar, yéen a ngi responsible, nekkut ay waxi caaxaan. Léegi lan lu special ngeen am as young people war a dem Cameroon, dem cheer boys si up? Lan lu special lañ war a séntu? Wax nga ne winoon ngeen best fans ñaari yoon. So fi mu nekk nii lan moo lañ war a expect?
Like, suñ demee
Am nañ caller, nañ jël caller bi ba pare jël question boobu. Salaamaaleykum, good evening.
Yeah, auntie, naka?
Fine, thank you. Man duma auntie de. Lay lay li la, man auntie i.
Dafa wane respect, dafa wane respect.
Naka nga tudda?
Abubakar laa tudd.
Man duma auntie Jee de, man Jangha Jee laa, Cepe Jee. Man waaw, man duma auntie Jee. Waaye naka nga gisee Gambia seen participation si AFCON bi?
Suñu AFCON bi, ñu ñoo play ñëw nii, ñoo ak Sénégal.
Waaw.
Dañoo dóor Sénégal 8-2.
No, it's possible. Ma ne.
Eight ñaata?
8-2, dañoo dóor gars.
Yeah, it's possible. It's possible.
Boy, bàyyi ma may la woy.
Dégg naa la.
Du fi
duggee, du fi duggee.
Day dellu,
bool bi xam na palaasam. Mu jeex. Kooku nag moo xam ne bool bi xam na palaasam nag.
Yeah, 8-2 is possible.
8-2, waa baax na. Generally, naka nga gisee AFCON bi?
Waaw, dañoo win. Coupe bi moom kay dañ koy andi fii Gambia fii nii. Suñu pool bi dañoo jàll by force.
Macha Allah.
Inshallah.
Waaye yow daal nga ne 8-2.
Sénégal duñu mën a stop, Cameroon duñu mën a stop, Guinée moom kay, ñoom moom kay, jël moo, ñoom kay.
Waaw, ñoom ñoo ko waxoon naka, Gambie, Gambie, Gambie. Gambie, Gambie, Gambie.
History repeat itself.
All right, thank you so much. Jërëjëf. So what should we look forward to?
Jee, Gambians yi ñun dañ am culture.
Waaw.
In Cameroon, suñ gars yi dañ fa demoon, that was the first time ñu dem AFCON.
Ah, kay.
Bu nga boobu bu ñu fa demee dañ try tamit ñun National Scorpion Fans Club si executive njiitali Ibou Ndour bu fa nekkoon ci turi executive si, dañ dem jànga AFCON bi naka la meloon last year.
Because it was our first time.
That was our first time. So bu ñu demee ñu ñëw, this time ñu ngi demaat with new styles.
Ok, because léegi jàngat ngeen, xam ngeen.
Dañ am ñu nga xam ne dañ dee xelaat tamit.
Waaw.
Naka la ñu yóbbee flag Gambia bi si beneen level.
Ok.
Ñu ñoo gis ne Tourism aspect bi laay ñëwal sax.
Tourism bi sax. Waaw.
Tey jii ñu ngi nuyu suñ papa, Papa Amat Ba.
Waaw, nañ jël last caller bi si night bi. Salaamaaleykum.
Non, bii kay dañ ko yokkawaat parce que xam naa ne.
Good evening.
Ahmed Jah xamul lu mu def.
Hello.
Hello, naka nga tudda?
CEO dafa baax.
Man, Fatou.
Naka nga tudda?
Ibrahima, Ibrahima.
Waaw, yow lan nga am pour wax si AFCON bi?
AFCON.
Waaw.
Rek, gaay bi, gaay ñëw ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Gaay dem, gaay indi cup bi, gaay ñëw.
Amiin, amiin. Waaw, fi mu nekk nii time amut. Waaw, daanelal ñu jox Mr Cham.
Bi yoon bu soobee Yàlla, su ñooy dem, dañoo yóbbaale lu demee ni kankurang.
Waaw.
Suñ own kankurang bu nga xam ne Gambia loolu lañ leen xamee.
Waaw.
Cause xam nañ ne ñun ak suñ dëkkandoor yi ñooy dem tase.
Masha Allah.
Isn't it?
Masha Allah.
Waaye suñ yóbbee kankurang rek, we believe that that alone will dominate the Te kankurang bi loolu benn la.
Kankurang bi rek dina wone. Waaw.
Am na leneen lu nga xam ne bëgguñ ko wax.
Boobu surprise.
Xam nga rek, xam nga gaay yi rek.
Dañ gaaw.
Dañ nekku gaaw de.
Ñu yónnee leen kankurang.
Non, nekku gaaw de, Sénégalais.
Waaw.
Nañ bàyyi gaay bii bi rek.
Waaye suñ brothers lañ, masha Allah. Gis nañ strong relationship, strong cooperation diggante Sénégal ak Gambia.
Waaye lii football la.
Président Adama Barrow ak président Macky Sall.
Yaa booy, lii démocratie la.
Bii démocratie la.
So Sénégalais nañ xam ne dégg nañ lu gaay di wax si media bi.
Waaw.
Ay dañ ñu dóor.
Waaw.
Ñu no problème, ñun dañ leen respect.
Waaw.
As Omar Colley nu mu ko waxee tey.
Waaw.
Dañ respect Sénégalais, dañ leen jox full respect.
Waaw.
Waaye si field bi dañ xam ne 11-11 la.
11-11 mu jeex.
Di gërëm.
Xaaral ma dellu si waat si yow nga gërëm ñooy gërëm am ñu tëj rek fi mu nekk nii, lan nga am pour wax?
Waaw, di sant Gambian si, di sant ñi nga xam ne ñoo ñu di askanu Gambia, di sant ki nga xam ne mooy kii di Mohamed Jah.
Waaw.
We are saying,
waaye Mohamed Jah moom soppa ngeen ko de. Fan club bi
Non, ñun right now, non, ñun amuñ kenn ku dul
xam nga li yow, kii doomi réew bu baax la bi nga xam ne dafa def sample. Boy, kii ku fi def lu baax ñu woo ko. Kii moo fi def lu baax jamono bi ñu.
Da ngeen ko soppa.
Ma ne
Dam ñu yokkal waaye, dam ñu yokkal, mu yokkal.
Waaw, tëjal.
Waaw, ñu ngi sant Gambian si, xam nga rek, di wax Gambian si nañ patient, xam Nga rek, xam nga, ñu am patience to the boys. Nañ xam ne football is about win and lose, xam nga rek. Dinañ dem, suñ main aim, the players seen main aim mooy like ñu dem, xam nga rek, dem jël cup bi. Waaye lu munti xew rek, nañ ànd ak patience, ñu xam ne, xam nga rek, it's about football, fewoon la rek, xam nga rek, ñu support gars yi, ñaanal ba pare nañ yaatal xol yi rek.
Waaw, nañ bàyyi saaga bi tamit. Sometimes, xam nga, boys yi su demee niñ ko bëggee, xam nga, nañ bàyyi loolu. Football la, comme ni nga ko waxee, luck la, luck tamit mu ngi si, te Yàllaay dogal. Nu mu demee rek ñu jëlee ko noonu.
Trophy bi dafa
dina ñëw Banjul. So fi mu nekk nii ñu tëj.
Waaw, ñu ngi gërëm askan bi yëpp, di gërëm Mohamed Jah, manager Qcell, Q Group bi, si stand bu mu jël nii. Cause lii wanal na Gambien si yëpp ne affaire si moom Gambia ñoo ko moom. Te Qcell nañ xam ne suñ bos la. Du bu keneen, suñ bos la. So askan bi ñu ngi ñaan ñëpp nañ téye Qcell bu baax a baax a baax. Cause ñoom ñoo ñëw Bu suñ bët yi yëpp xonxee, NCC seen bët yi buñ xonxee, kana ñëw?
number 3 ak 5.
Qcell.
Kon ñun itam ñu ngi leen di ñaan Gambia, suñ bët a ngi xonxa de, fans yi dañ bugg a ñu dem. Suñ number, ku ñu bugg a jàppale, please call 399 8488.
joxel number bi.
Ku bugg a jàppale Fans Club bi, call ñu si 399 8488.
Joxal ko waat, joxe ko waat.
Ñu ngi am members yu nga xam ne ñu ngi active, ñu ngi am yeneen style yu nga xam ne Mënuñ koo yóbbu, cause number bu ñu NCC jox dafa tuuti.
ñu ngi bugg a dem fële Côte d'Ivoire. Waaw, waxaatal number bi.
Waaw, 399 8488.
399 84 88. Amul beneen number?
365 9844.
Naka, waxalaat.
365 9844.
Waaw, ku call bi amul bii rek nga call bi.
Very good.
Waaw, so fi mu nekk nii, comme ni ma ko waxee rek, xam naa ne mu ngi métti. Façon competition yi du ñàkk nga am si challenges. Ñun ñëpp challenges yi réeré wuñu mbir, bugguma si wax. Waaye rek ñu ànd ak dal, ba pare ñu jàppa faith. Faith mooy demal. Ba pare sax sometimes Yàllaay dogal, foog nga go through challenges. Fii Mandela, Nelson Mandela, anybody koo gis ko fi successful dafa am challenges yu mu go through ba nga xamante ne mu dëgëral ko. So maybe mun naa nekk ne ñun challenge bii lañ war a dunda, su ko defee suñ demee Ivory Coast ñu indi cup bi. So naka la ñoo tëjee? Du fii duggee, du fii duggee. Amuñ time, dinañ ñu dog de, bëgguma ñu dog ma QTV News.
Mohamed Jah moo ñu may lii.
Waaw, Mohamed Jah.
Gërëm ko.
Fi mu nekk, waaw, na gaaw.
Mohamed Jah dafa def lu nga xam ne foog ñu neexal.
Na gaaw, na gaaw.
Baalal leen ma rek, lii daf ñu war a yokkal.
Waaw, waxal ndoo, waxal ndoo.
Ñu ngi gërëm Gambian si yëpp.
Waaw.
Please, National Scorpion Fans Club ñu ngi taxaw pour seet ne ñu ngi dinañ tukki bu soobee la, Saturday buy ñëw nii.
Waaw.
Di dem Ivory Coast. Waaye suñ members yi, Gambian si nañ ñëw ñu support.
Jeex na tak, du fii duggee, du fii duggee. Day dellu, bool bi xam na palaasam. Waaw, bye bye, ba next week, inshallah, bye.